أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ridwaani wa tamkin. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaara te di leen baalaal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom boole ñu jéggal.
Di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, barke alquranul karim. Ñu fas yéene wéyale tafsir bi ba léegi, ñu ngi ci suuratul xujuraat yi. Keroog gisoon nañ ay aaya xam ne sunu borom mi ngi ciy jàngale ay teggin ak yar ci diggante jullit ñi ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne loolu ma waxoon ne loolu valable na ci diggante nit ku nekk ak kilifaam. Yàlla waxoon na leen ne ñoom saxaaba yi buñ di jiitooti yenent bi ci dara, moo xam ci àtte la, moo xam ci tontu laaj la, moo xam ci ñam wu teew ñu war a jëfandiku la, moo xam ci ànd ak moom di dox, war a buñ dox ci kanamam, moo xam ci war a toogandoog moom buñ toogandoog moom ci kaw, lépp ay xeetu yar ak teggin yoo xam ne gisoon nañ ko ci ay yi jàll. Waxoon na leen nit ne bu ñuy wax ak moom nañ suufeel seeni kàddu, bu ñu taxaw fu sori di ko jooru di yuuxu turam, nit ñi wootante ci sunu biir ñun nga xam ne ay moroom lañ, kilifa gi bu ñu ko woowee noonu leen Yàlla waxoon ci aay yooyu. Ci aay yi ñuy gis tey suñu boroom wax ne yaa ayyuha alladina amanu, yee yéen gaa yi gëm Yàlla, laa yasxar bu mu reetaan xawmun aw nit min xawmin ci aw nit. Reetaan mooy ñaawal, diw daf may ree, bu ko olof waxee mooy daf koy ñaawal. Mu ne bu ñenn ci ñun ñaawal ñenn, waaw, ñenn ci ñun buñ saboote ñenn, ñenn ci ñun buñ xeeb ñenn, waaw, jàpp ne ñun ñooy ñu kawe ñi, ñee ñooy kaw kaw yi, ñee ñooy ñu suufi ñi, ñun ñooy nandite yi, ñee ñooy ngaaka yi. Xeet woowu la Yàlla di aaye ci aaya bi. Mu ne alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, la yasxar bu mu ree xawmun aw nit min xawmin ci aw nit, asa amaana an yakunu ba ñu nekkee ñoom ñooñ ñii ree xayran di gën minhum ca ña leen di ree. Amaana yéen ñi jàpp ne yéen a kawe bay ree ñee jàpp ne ñoo suufe, amaana ñooñu ngeen di reetaan ñoo leen gën a kawe fa Yàlla, ñoo leen gën. Kon moo tax mu ne yéen mboolem jullit ñi, yéen ñi nga xam ne melokaanoo ngeen gëm Yàlla, ngeen dëggal téereb Yàlla bi, dëggal ne Muhammad mi ndawab Yàlla la, benn mbooloo ci yéen bu mu yëjj, bu mu ñaawal, bu mu xeeb beneen mbooloo ci yéen jullit ñi. Kenn ku nekk ci yéen mooy benn nit ci yéen, bu ko mbooloo def par kenn it buñ ko def. Ñun ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñun ñooy woote woo ay murit ci misaal, buñ jàpp ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci beneen tariixa nekkuñ ci dara ci misaal, waaye maam ñun mbooloo mi yëpp la ko suñu borom adressé, ba pare mu adressé waat ko kenn ku nekk ci ñun ci mbooloo mi, ci kenn ku nekk ca mbooloo ma le. Yow mi nga xam ne yow da ngaa jàpp ne ci tariixa sàngam nga bokk, bul jàpp ne diw ma bokk ca tariixa sàngam wala diw ma nekkul ca tariixa, nekkul ci dara, bul ko ree, bul ko xeeb. Ndax amaana ka nga jàpp ne nekkul ci dara, amaana fa Yàlla moo la fa ëpp cër, te amaana lam jàpp moom la Yàlla gën a gërëm ci li nga jàpp. Wala nisaa un du caagin aw jigéen min nisaa in ci ay jigéen. Waaw, Yàlla da ko adressé góor ñi, adressé ko jigéen ñi. Waaw, te loolu daanaka jigéen ñi ñoo ko gën a mën, mooy xeebante ci seen biir, def ay clan, di ñaawalante, surtout bu ñu demee ci xew yeeg yu demee noonu. Bu ko defee ñoom it suñu borom mi ngi leen di adressé wax jooju, ndax asa amaana an yakun na ba nekk ñoom jigéen ña ñuy xeeb xayran di gën min hun na ca ña leen di xeeb. Waaw, jigéen ña ñuy ree amaana ñoo gën ña leen di ree. Waaw, kon loolu gis nga diw lam solo tey lam indi ca xew gaag, xoolal diw ak yu demee noonu, wala diw makiyaasam beeg, xool ko ni mu defaree musóoram geeg, waaw, di ko ci xeebaale, jàpp ne ab kaw kaw la te amaana moo la ëpp cër fa Yàlla. Kon aw jigéen bu ñu ree aw jigéen, ndax amaana jigéen ña ñuy xeeb ëpp cër fa Yàlla, ëpp ngëneel fa Yàlla ña leen di xeeb mbaa ña leen di reetaan. Suñu borom mu ne wala talmisu, bu leen ayibal anfusakum seen bopp, bu leen ayibal seen bopp, bu leen sikkal seen bopp. Nit nan lay sikkalee boppam? Borom dafa jàpp ne Ñëpp benn lañ. Xam nga ittaqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waahida, ñëpp suñu borom mu ngi ñu bind ci benn jëmm mooy aadama. Kon su borom mi ngi lay delloowaat ci loolu, di la xamal ne saa yoo ayibalee kenn rek ayibal nga sa bopp, ndax yow yaay moom, moom mooy yow, boo ko yëgee boo ko yëgul, ndax yéen a bokk fu ngeen jógee. Wala talmisu, bu leen ayibal anfusakum seen bopp. Gis nga aay bi mi ngi ñuy wax, mi ngi ñuy indil ñaari baat yoo xam ne ñaari baat yu ñaaw la. Aay bii su borom mi ngi ciy jàngal ñaari baat yoo xam ne pour ñu wattandiku ko, duñu ko tere, ñaari baat yu ñaaw la, muy allamzu wa tanabuzu. Allamzu ñëw na ci suuratul xumaza, waylun li kulli xumazatin lumaza. Su borom nee na xurum mbugal wuy tàkk te du fay ñeel na képp koo xam ne dafay def li ñuy tuddee xumaza ak lumaza, mooy xeetu sikkal nit la, ayibal ko ak di ko jëw ci ay geste. Tey ñu toog ci jataay bi, Mot Sarr amaana am na lu nekk ci moom ci sikk, may junjugaa yi di leen def ay signe pour ñëpp bàyyi ko xel, di ko reetaan, di ko ñaawal. Léeg-léeg ma tàllal sama làmmiñ ne nii, mbaa ma def ko ci samay bët, mbaa ma yëngal sama bopp, ay geste daal laay def yoo xam ne li may def ñi ma nekkal dinañ xam li may def, te li may def li ma ci jublu mooy sikkal doomu aadama ak reetaan ko ak xeeb ko. Loolu mooy hamzu ak lamzu. Waaye bu dee lamzu nag ci aay bi suñu borom indiwaat na ko beneen maanaa sax bu gën a xóot bu abu. Te ci waylun li kulli xumazatin lumaza daa am kuñ doon tuddee al Aqnas Ibnu Surayq. Maanaam ku saay saayoon la, maanaam bëggoon lool lool sikkal nit, moo xam ci teewaayam la, moo xam ci fàddoom la, ak di ayibal nit. Moo taxoon sunu borom wàccee saar woowu ne waylun li kulli xumazatin lumaza. Waaye nag valable na pour bépp doomu aadama buy def lool rek, sunu borom dencal na la xuru mbugal wuy tàkk te du fay. Kon ci aay bi suñu borom mi ngi ci tudd ñaari baat yoo xam ne dañu koy wattandikuloo, muy ñaari baat yoo xam ne yu ñaaw la, ñaari baat yoo xam ne la dafay dindi ak respect ci diggante doomu aadama yi. Ndax nit kat boo ko xeebee mu toog ci biir ay nit, ngay def ay gestes yu wane ne danga koy xeeb, danga koy suufeel, danga koy minimiser, boobaa respect bu doxoon seen diggante yéen ñaar dafay dëñ, ndax moom it dana la mere, dana la noonu. Loolu bu ñaari baat yooyu nag mooy al lamzu ak tanaabuzu. Lamzu mooy nga jéem a ayibal nit ki ci teewaayam, mën nga koo defee ci junj ci sa bopp, wala junj ci say bët, wala junj ci say tuñ, ànd ak wax joo xam ne wax ju nëbbatu la, waaye daal ay geste lay doon. Nee na loolu jikko ju ñaaw la, jëf ju bon la, jëf ji waral noonoo la, jëf ji tegtale ñàkk kersa la ci jëflante diggante nit ak moromam. Te dañuy wax ne nit ku nekk am na ayib, nit ku nekk am na ay niqaat dof, mooy ay point faible yoo xam ne ay sikk la ci moom, bëggul ku ko laalal. Loolu doomu aadama muccut ci, nit ku nekk exposé wu nga ci loolu, am nga loo xam ne bëggoo ku la ko tuddal, am na loo xam ne bëggoo ku la ko waxal. Moo tax bayit yu siiw yi nga xam ne dañ koy askanale imaamu Shaafi wax ne lisaanuka la tazkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsunun wa aynuka in abdat ilayka maayiban fa sunha wa qul yaa aynu linnaasi ayunun. Mu ne sa làmmiñ bi bu la tuddalee ayibu aw nit, ayibu aw ascam, wala mu ne sa làmmiñ bi bul ci tudd ayibu nit, sa làmmiñ bi bul ci tudd ayibu nit, ndax yow ku bari ayib nga, sa lépp ayib la, te nit ñi tamit am nañ ay làmmiñ. Kon sa làmmiñ bi bul ci tudd ayibu jàmbur, ndax ni nit ñi amee ay ayib, yooyu noonu nga amee ay ayib, te ni nga amee làmmiñ noonu la nit ñi amee làmmiñ. Kon mi ngi la wax ne kon boo tuddee ayibu nit ñi rek, xamal ne nit ñi danañ tudd say ayib. Kon sa bët yi bu la wanee ayibi jàmbur, yow fexe koo nëbbu, nga wax ne ko yow bët bii xamal ne nit ñi tamit am nañ ay bët, waaw, te man am na ay ayib. Kon yow boo ma feeñalalee ayibu jàmbur rek, ñoom it seen bët yi feeñalal leen samay ayib. Xam ne kon sa bët bi bu la feeñalalee ayibu jàmbur, jéem a la nëbbu ayib bi, Ne bët bii xamal nit ñi am nañ ay bët ni man, te man it am naa ay ayib. Kon soo ma feeñalalee seeni ayib, ñoom it seeni bët feeñalal leen samay ayib. Kon boo gisee nit ki bu gisee ayib ci mbokkum jullitam, da ko war a fexee laaxe biira, bu dee lu mu ko war a laaxe biira la, fexe koo jubbanti, orienté ko ci seen wéetaay ñoom ñaar, waaye bu mu ko def ci kanamu nit ñi ba kami waxal di njort ne moom kat da koo bëgg a wàññi, da koo bëgg a xeeblu, ndax loolu day taal safaray noonoo ak fitna ci diggante nit ñi. Tax suñu borom dañu ko wattandiku loolu. Suñu borom mu ne wala talmizu, bu leen ayibal anfusakum seen bopp, wala tanaabazu, bu leen ñaawalante bil alxaabi ci ay tur wala ki sant. Waaw, mooy ci ay dàkkantal rek. Ay mooy lenn ci yéen bu mu ayibal lenn ci yéen, lenn ci yéen bu mu ayibal lenn ci yéen. Wala talmizu anfusakum, bu leen ayibal lenn ci yéen. Mooy comme ni ma waxoon sànq rek, toog nañ ci jataay bi, may junj kenn, def ay geste ngir nit ñi bàyyi ko xel, ngir jëm koo xeeblu, xam ci comportement am la, ci melokaanam la, ci jëfinam la, ngir nit ñi di ko bàyyi xel, di ko reetaan, di ko xeeb. Waaw, bu defee loolu ay lamz, suñu borom mi ñu koy wattandiku loolu. Te loolu bu ñu ko defee suñ mbokkum jullit, dafay mel ni suñ bopp lañ ko def. Ba tey it lenn ci ñun bu mu ñaawal lenn ci ñun ci ay tur. Nit ku tudd nangam ñu koy woowee beneen tur bu bokkut ak turam, te jubluwuñ ci lu dul ñaawal. Waaye dama dégg fii ku ne cappar gi, tudd nangam ñu naan ko cappar gi, loolu mbaa yeneen tur rek, ay ñàkk, ay tur yoo xam ne ñaawal lañ ci jublu. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku ne diw loo xam ne làgg la ci moom, ñu ko koy woowee comme tur, lafañ bi wala ñu ne gumba gi. Waaw, xeetu tur yooyu suñu borom da koy aaye. Arab yi dañ ko daan def. Waaw, dañ ci daan ñaawalante, moo xam ci aw xeet lay doon, léeg-léeg ñu jël aw xeet ngir ñaawal leen, tudde leen aw tur. Am na xeet wu ñu leen tuddee anfu naaxa. Waaw, anfu naaxa mooy bakkanu giléem, bakkanu giléem. Waaye ñooñu it dem nañ ba am ku leen doon tagg ne leen yéenay bakkan, waaye ku dul yéen geen la. Xam nga ne kon bakkan moo gën a foor lan? Moo gën a foor geen. Waaw, ndax geen moom sa ginnaaw lay nekk te day jate, waaye te bakkan ca kaw lay nekk ca kanam. Kon waaye bañ leen koy tuddee xaste lañ ci jublu woon. Waaw, yu demee noonu suñu borom dañu koy aaye, mooy tanaabuzu bil alxaabi. Dégg naa fi kilifa guy wax naan diw doomu ngoyaan la, doomu ngoyaan. Waaw, man doomu diw laa, waaye diw moom doomu ngoyaan la. Woo kon loolu mooy at tanaabuzu bil alxaab, mooy di xasante ci wàllu tur wala ci wàllu askan ak yu demee noonu, suñu borom da koy aaye. Tan wala tanaabazu, bu leen ñaawalante bil alxaabi ci ay sant. Ndax jullit ñëpp dañoo mel ni benn jëmm. Moo tax suñu borom mu ne bi sa bon na al ismu tur al fusuuxu nga aji bon baadal imaan yi ginnaaw gëm Yàlla. Waaw, nit ki ginnaaw bu mu gëmee Yàlla am turu baax, ñu koy waat beneen tur woo xam ne turu bon la. Muhammad naan ko maxa wala ñu naan ko max, ak yu demee noonu rek. Waaw, mooy ni ñu yàqee Moustapha naan ko taf, xëy demee noonu, maanaam tur yu baax yooyu ginnaaw bu nit ki nekkee ab jullit ñu koy yàq, nee na loolu ak kàccoor la te lu bon la. Moo tax mu ne bi sa bon na al ismu tur al fusuuqu bay aji bon baadal imaan yi ginnaaw gëm Yàlla. Ay bon na ñuy tuddee doomu aadama bi ab kàccoor ginnaaw bu mujjee di ab jullit. Albaydaawi mu ni aaya bi day tegtale ne mooy yàq turu nit, loolu ak kàccoor la. Maanaam ku koy def rek faasix nga, waaye ku yàq turu nit, waaw, nit am tur bu baax, turu jullit, nga koy woowee beneen tur bu bokkut ak turu jullitam woowu, te jublu ci ñaawal ko, jublu ci xeeb ko, nee na loolu fisqu la. Te nag ak daje ci diggante gëm Yàlla ak kàccoor, loolu baaxut, loolu mustaqbax la, lu bon la. Nekk ab jullit ba pare nekk faasix, loolu bon la. Kon moo tax nit ki ginnaaw bu mu nekkee ab jullit, ab turam kenn war koo yàq. Suñu borom ne wa man lam yatub, ku tuubut, mooy képp koo xam ne yaa ngi yàq, xam yaa koy defal sa bopp wala dañ la koy defal, ñoo xam ne ñoo koy defal seen bopp. Waaw, ñoom ñooy tudd tur bu baax ba Pare soppi seen tur di woote woo neneen. Waaw, maanaam ñoom ña ngi ci jublu naan ca la ñuy yëngoo tax ñu koy woote woo, moo xam rab la, moo xam leneen la. Waaw, nee na ku ko def, wa man lam yatub, te tuubut, fa ulaayika, yooyu la gaay, hum ñoom azzaalimuuna, ñooy tooñkat yi. Nee na képp koo xam ne tuuboo ci lamz, kuy def lamz te tuuboo ko. Lamz waxoon naa leen ko, xeetu jëw la rek, waaye ci ay geste lañ koy defee. Wala kuy def tanaabuz te tuuboo ko. Tanaabuz mooy nga yàq turu nit, wala nit kuy yàq turam moom ci boppam. Nee na ñooñu ay tooñkat lañ. Nee na ñooñu ñi ngi exposé seen bopp, ñi ngi gaaral seen bopp ci mbugalum Yàlla. Borom bàyyi loolu di waxaat ne yaa alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, ijtanibu, na ngeen wattandiku, kathiran, lu bari, mina zanni, ci njort. Waaw, lu ëpp lu bari ci njort na ngeen koy wattandiku. Ay sori leen njort, ñaaw njort, moo xam ci ñi ngeen bokkal la, moo xam ci nit ñi ñëpp la rek. Ñaaw njort daal na ngeen koy sori te di ko wattandiku. Suñu borom daal di jëfandikoo baatu kathiir, ijtanibu kathiran. Lu mu bëgg mooy ngir doomu aadama bi bàyyi xel bépp njort rek, mu jàpp ne ci lu bari loolu la bokk. Waaw, ndax bu ko suñu borom tënkoon rek ne moytu lu ko leen njort ci nangam, kon nit ñi mën nañ di bëri njort ci beneen côté, te côté bii moom bi suñu borom wax ñu koy moytu, waaye bi mu waxut ñu cay njort. Waaye kathiran mina zanni moom bàyyiwul benn njort. Lépp lu nit di njort rek, ñaaw njort gu mu am rek, jàpp ne ah, li may njort nii kat yaakaar naa bokk na ci la sunu borom wax ne nañ ko wattandikoo. Kathiran mina zanni. Nga xam ne doomu aadama du njëkkalante ci dara lu dul da koo settantal, jëm koo dëggulu, jëm koo wérlu ba mu wér. Bu dee lu muy dëggal la mu dëggal ko, lu muy saxal la, bu dee lu muy dàq la mu dàq ko. Waaye bu mu di gaaw ñaaw njortu ci dara. Wala loolu suñu borom bëgg ci ñun. Ndax kat inna ba'da zanni, naka lenn ci njort, ismun, baakaar la. Nekk na ci lenn ci njort, na fii ba'di zanni, yaani nekk na ci lenn ci njort baakaar. Ndax amaan na lu bari na lu nit di njort te fekk njortam da koy nax, lam njort ak la am bokkul. Kon nag boobaa mu wax ca loo xam ne mbaa mu jëfee ca loo xam ne bu ko wóoral ne nii la demee du jëfee noonu. Kon njortam moo ko jural lool, jural ko baakaar. Boobaa mu yeyoo ci mbugalum boromam. Moo tax Omar radiallahu anhu, sidna Omar dafa wax ne laa tazunnanna bi kalimatin xarajat min axiiqal mumin illa xayran. Nee na bul njortu ci kàddu goo xam ne jugee na ci sa mbokkum jullit lu dul lu baax. Waaw, lépp loo dégg nit wax ko xam ne sa mbokkum jullit la rek, nee na njort ci lu baax rek, jàppal ne lu baax la ci jublu, lu baax la ci yéene, lu baax la ci bëgg a wax. Waaw, moo xam ku ñëw di wax ak yow la ci di la laabiire, moo xam ku lay jox benn xibaar la boo xam ne dala ci bëgg a wattandikuloo. Bul jàpp ne kii kat daf maa bëgg a xamal, wala kii kat daf maa yab moo tax muy ñëw di ma jéem a laabiire mel ni man moromam laa, yu demee noonu. Waaw, di ñaaw njortu jàpp ne moom li muy wax ak yow leneen la ci jublu. Déedéet, nee na jàppal ne lu baax la ci jublu rek, yiw la ci yéene. Loolu la sidna Umar wax. Bu ko defee nee na wa anta tajidu laha fil xayri mahmalan. Bu ko defee saa yoo defee loolu rek da nga fekk yiw ca kàddu googa. La muy wax ak yow yiw rek nga cay fekk. Suñu borom mu ne wala tajassasu, bu leen raj-rajloo, bu leen gëstu. Gëstu mooy agent secret wu luññatu. Wala tajassasu, bu leen luññatu, ay laa tabxasu an awratil muslimina, mooy bu leen di lijjanti ayibu jullit ñi. Am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen yitte, mooy di gëstu nit rek. Waaw, ay sikkam, ay erreur yi muy def, ay njuumteem, ay wàññeekoom, yooyu rek la ñuy gëstu ci nit. Waaw, day leen jaral sax bañ xaritoog yow ci Facebook, ba ñu wut sa numéro, am sa WhatsApp, di gis say statut, xëy yooyu yëpp rek ngir topp la rek, di la luññatu, di la luññatu. Dafa lu mooy tajassus, loolu daganut, suñu borom dañu ko aaye. Wala tajassasu, bu leen luññatu, ay laa tabxasu an awratil muslimina, wala tatabbau maibahum, bu leen di topp ayibu seen mbokki jullit ñi. Suñu borom mu ne wala yaxtab, bu mu jëw, baadukum, lenn ci yéen, baadan, lenn ci yéen buñ jëwante, bu ñuy tudd yu ñaawu leen yenn ñenn ci yéen, wala kenn ci yéen bu muy tudd lu ñaaw kenn ci yéen ci fàddoom. Jëw mooy loolu.
Mooy nit ki nekku fi ngay tudd ci moom loo xam ne bu ko déggee du ko neex, amaana bu teewoon sax doo ko tudd. Suñu borom nag li ñu wax ne loolu ñaaw la, mu ne ay yuhibbu, ndax bëgg na, ahadukum, kenn ci yéen, ay yakula, ba mu lekk, laxma axiihi, yàpp mbokkam, mayitan, mbir moom muy waji aji faatu, mooy dee. Ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàppi mbokkam? Waaw, loolu rek dafa ñaaw, kenn bëgg ko. Su borom gën koo dëgëral nag, na fekk ba nga koy lekk ma nga faatu. Xam nga ne nit ni mu bëggee mbokkam, moo xam mbokkam ndey ak baayam la, moo xam mbokkum ndokk baayam la, moo xam mbokkum ndeyam kese, lu mu doon rek, ay nit ku bëgg mbokk la. Waaye ki mu bokkal mooy frère, moo xam shaqiiq la, moo xam axun li abin la, axun li ummin la, moo xam. Rawatina nag mu dee. Tey ku sa mbokk dee, si yitte yépp mooy taxaw ci def yitte bañ defar ko, taxawu ko, daal di koy denc, daal di koy ñaanal njéggalum Yàlla. Waaw, kon nit ku mbokkam faatu loolu rek mooy nekk yitteem, waaye xalaatut naan da koy tiim, naan da koy lekk. Su borom ne nag ndax kenn ci yéen bëgg na lekk tiim yàpp mbokkam di ko lekk, rawatina nag mu nekk mbokkam moo xam ne dafa faatu? Loolu tontu bi mooy déedéet, kenn bëgg ko. Kon ni ngeen bañee lool nag, ni ngeen bañee lool ci seen mbokk, na ngeen ko bañee ci sharia, na ngeen bañee loolu ci jëw seen mbokkum jullit. Loolu la ñu Yàlla di jàngal. Mu ni fa karihtumuuhu, loolu kay sib ngeen ko. Su borom mu ni mi ngi misaalal ñaawaayu jëw ak bonam ci misaal boo xam ne misaal du ko gën a ñaaw, misaal du ko gën a bon. Xam nga ne ñaawaay ak bon mi ngi yem ci nit ki mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk. Loolu kay lu ñaaw la. Waaw, kon ñaawaay boobu lu ñaaw loolu kenn bëgg ko. Tax mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na di lekk yàpp mbokkam mooy jullit te fekk mu nga faatu? Mu ne fa karihtumuuhu, loolu koy bañ ngeen ko, sib ngeen ko. Kon nag comme ni ngeen sibee loolu tabaan, mooy ni ngeen sibee loolu, kon na ngeen sib jëw shar'an. Waaw, naturellement, tabaan, ci naturellement, ci nature nit rek kenn bëggul loolu. Nit lu mu bon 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 bon, bu mbokkam faatoo xalaatu ci lu dul ñu defar ko denc ko. Waaw, kon nag comme ci nature ni ñu bañee loolu ci sharia tamit nañu bañee noonu lan jëw, nañu bañee noonu jëw. Ndax fa inna uqubataha ashaddu min hada, maanaam mbugalum jëw moo gën a tar, moo gën a tar lii Yàlla wax nii. Mooy lii lu tar la, mooy nit ku mbokkam faatu nga tiim ko di ko lekk, loolu lu metti la, lu tar la. Loolu li muy tar tar tar, mbugalum jëw moo ko gën a tar. Tax kon nañ ko wattandiku. Su borom mi ñu koy wattandiku loo. Su borom mi ngi nuróole jëw ci lekk yàpp mbokk, xaala kawnihi mayitan, ci waxtu woo xam ne mbokk ma dafa faatu. Bu fekkee ne doomu aadama sib na lekk yàpp doomu aadama, rawatina yàpp mbokkam, rawatina mbokkam ma bu fekkee ne dafa faatu, comme que sib na loolu nag, war na ci doomu aadama bi ba tey it mu sib jëw si ci nim sibee liñ tudd léegi, mooy lekk yàpp doom mbokkum doomu aadama mu faatu, wala nu ko raw sax, maanaam nu raw nam sibee loolu, mu sibee ko nu raw noonu. Dégg nga, Yàlla mu ne wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla, ay ragal leen Yàlla te ngeen wattandiku mbugalum Yàlla. Nan ngeen koy defee nag? Mooy bimtisaali awaamirihi wajtinaabi nawaahihi, mooy da ngeen di temm ci ndigalu Yàlla yi tey wattandiku ay tereem. Te ñoo xam ne nag inna Allaha, naka Yàlla, tawaabun, tuubaa kon la, rahimun, yërëm, aji yërëm la. Yàlla kuy nangu tuub la. Waaw, Yàlla ku mën a nangu tuub la te ku màgg yërmande la ci képp koo xam ne ragal nga Yàlla te tuub te delluwaat ci moom. Bu ko defee kon ci mujjanteelu aay bi, suñu borom mi ngi ci soññ ci ñiy tuub. Lépp luñ def, lu mu mën a rëy rëy rëy, lu mu mën a ñaaw ñaaw ñaaw, nañ koy boole di tuub, buñ ko jombale tuub, ndax Yàlla kuy nangu tuub la te kuy jéggale la, maanaam kuy yërëme la. Yàlla mi ngi xemamloo ñuy njëkkalante ci réccu ak di nangu reconnaître bépp baakaar, bépp njuumte boo xam ne def nañ ko, di bañ a naagu, doomu aadama di bañ a naagu ci yërmande Yàlla. Ay bis topp suñu borom di wax ne yaa ayuha alladina amanu, astafurlah, yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaasu, ee yéen nit ñi, innaa, naka ñun Yàlla de, xalaqnaakum, bind nañ leen, min zakarin, ci góor, unsa, ak jigéen.
Bu ko defee xitaab bi mooy waxante ji, suñu borom mi ngi waxanteeg mboolem mbindeef yi. Yàlla mu ne ñun Yàlla ci sunu kàttan ñun ñoo leen bind ci benn cosaan, ñoo leen amal tukkee ci benn baay ak ci benn ndey. Kon ak ndamu wante ci wàllu baay ak i maam waru fee am. Lijjanti askan muy konte wala ay xeet, nee na loolu waru fee am, ndax yéen ñëpp ci aadama ngeen jógee. Kon kullukum li aadama, yéen ñëpp aadama ngeen ñeel, mooy ci aadama ngeen sosoo, mooy seen baay. Te wa aadamu min turaabin, aadama ñu ngi ko bindee ci suuf. Kon Yàlla mu ni ñun ñoo bind doomu aadama tukkee ci góor ak jigéen, ci góor ak jigéen lañ bindee doomu aadama, kon mooy aadama ak awa. Wa ja'alnaakum, ñu def leen shu'uban, ngeen di ay peuple, wa xabaa'ila ak ay giir. Su borom nit ñi bindee naan kii sénégalais la, kii gambien la, kii malien la, noonu ngay demee ba àdduna bi jeex. Ku nekk am na ci réew muñ bokk, ñaan peuple Sénégal, peuple Gambie, peuple Mali. Waaye réew moo demee nag fekk fa ay giir. Boo ñëwee di fekk ay séeréer, ay pël, ay wolof, ay nangam, ay nangam, ay joolaa, ñooy xabaayil yi. Noonu la ñu sunu borom bindee. Lan moo tax mu bindee ñu noonu? Mu ne li taarafu, ngir ngeen mën a xamante. Borom daa bëgg ñu xamante, ku nekk xam fi nga bokk, ndax réer ci wàllu askan bañ a am. Ay def nañ leen, Yàlla mu ni def nañ leen ay peuple yu tàqalikoo, def leen ay giir yu limu, ngir xamante mën a am ci seen diggante, ak booloo mën a am ci seen diggante. Waaye loolu jubluwuñ ci nag wuutale leen ak dëddale leen, déedéet. Mujaahid mu ni li ci sunu borom jublu ci aaya bi, dañoo bëgg doomu aadama bi xam askanam, xam ne ñuy mën a wax ne kii kat mooy diw, doomu diw, tukkee ci giirug sàngam. Bu defee loolu moom lu baax la, nga xam ne kii kat mooy diw, doomu diw, Muhammad la tudd, doomu Abdullahi la, tukkee ci Xuraysh wala tukkee ci banu Hashim. Loolu day tax ñu xam askanam. Cheikhu Zaada mu ne wal maana inna alxikmata allati min ajliha jacalakum ala shucubin wa xabaila hiya an yacrifa bacdukum nasaba bacdin wala yansibuhu ila gayri abaihi. Cheikhu Zaada mu ni xereñte gi tax sunu borom def ñu nekk ay peuple ak i famille, ay giir, mooy daa bëgg ku nekk ci ñun xam askanu mbokkam, ba kenn duñ ko jël di ko askanale ci kudul baayam. Waaye sunu borom jubluwu ci nag ñuy ndam wante ci ay baay ak i maam, loolu jubluwu ci loolu de. Xeetale gi ñu xeetale jubluwu ci ñuy ndam wante naan xeet wi ñoo gën a foor xeet wi, wala xeet wi ñoo gën a màgg xeet wi, déedéet. Pour xeet wu nekk rek, ku nekk rek ñu xam fuy sa xeet, ku nekk ñu xam kuy say baay ak kuy say maam. Ay jubluwuñ ci ñu ci ndam wante. Dégg nga, bu ko defee donte la nag léeg-léeg ci aada wala ci sharia loolu di konte. Léeg-léeg ci sharia am na lu ñuy tuddee alkafaatu, mooy nawle. Ba ci sëy sa yenn ci ngir yi, mel ni ngiru Shafii ak ngiru Hanbal ak Xanafiya. Hanbal li ci ëpp ak Xanafiya, ñoom sax dañuy wax ne maanaam kafaa mooy nawle wante charte la ci sëy. Ñoom dem nañ ba wax ne góor goo xam ne ab jaam la mënta takk jigéen joo xam ne ab gor la, mënu ko takk. Waaye bu dee loolu ci Maalik moom àndu ci ak ñoom, ndax ku ci nekk ci ñoom am définir nga, taarif nga lan mooy kafaa, nawle googu xam ne dañ koy sartal ci sëy. Maalik moom dafa wax ne kafaatu mooy nekk na ci diine ak ci xaal, Diine mooy bu ñu ne diw sa nawle la, mooy jullit nga muy jullit. Ak ci xaalit mooy ci seen melokaan, amoo benn làgge, moom it amul benn làgg. Bu ko defee loolu moom Malik d'accord na ci, mooy asalaamatu min al uyubi allati tujibu laha al xiyaar, mooy yéen ñaar ñëpp ku ci nekk mucc na ci ayib yoo xam ne dana waral buñ takkante woon tey atte li ci am yoon ñu koy ñuy tànnloo kenn ki naan ko ndax mën ngaa wéyaleeg da ngay bàyyi, ndax gis nañ ci moom ay ayib ak ay sikk ci wàllu yaram, ci wàllu jëmmam. Bu defee moom kon Maalik dafa ne kon nit ki bu fekkee ne maanaam seen bind ci mucc ayib ñoo ko yemle, ba pare diine it ñoo ko bokkale rek, kooku nawle am na. Waaye ci jumhur te boobaa day yóbbaale xanafiya ak xanaabila ak shafiiya. Bu ko defee dañuy wax ne ad diinu wal nasabu wal xurriya wal xirfa, bu defee yëpp dañ koo boole ci kafaa. Waaw, nit ki pour ngeen nekk ay nawle da ngeen di bokk diine, da ngeen di bokk askan. Waaw, kon moo tax loolu mu dëppoo nag lenn ci suñu aada, ndax lenn ci suñu aada dañoo xam ne xeet sàng ak xeet sàngam duñu ay nawle, waruñoo sëy. Waaw, tey fii am na ci yooyu ci aada, am na ci xam ne ci suñu aada la. Ba pare it ak xurriya, waaw, ñooñu ci ngir yooyu nit ki ngir ñoom ñaar ñu nekk nawle, ñoom ñaar ñëpp dañuy bokk nekk ay gor. Waaye fekkee kii gor la, kii jaam la, comme ni ñu koy waxee boobaa duñ nekk ay nawle. Waaw, nu ñu ci yokk sa xirfa mooy ba bokk lu ñuy liggéey. Waaw, comme ci misaal tëgg ak tëgg wala uude ak uude ak yu demee noonu. Bu ko defee xanafiya yi ak xanaabila yi ñoom dolli nañ ci sa alal. Waaw, bu fekkee ñii dañoo am alal lool, ñii amuñ alal sa nekkuñu ay nawle. Bu ko defee kon ñi am alal ñoo gën a kawe ñi suufe. Waaye bu ko defee loolu nag wuute naag li ñu aaya bii di jàngal. Ndax aaya bi dafa wax ne inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen, indallahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Aaya bi dañoo bëgg wax ne am sharia am na lu mu tëral ci wàll nawle wante, aada am na lu mu tëral ci wàllu nawle wante. Waaye loolu nag tekkiwul ne kañ jàpp ne kii mënta nawle wante kii ndax da koo gën a kawe, tekkiwul ne da koo gën fa Yàlla. Waaye tekkiwul ne da koo gën a kawe fa Yàlla. Lenn li sharia moo ko tëral, waaw, ñooñu ay borom xam-xam la ñoo ko tëral, lenn li aadaa ko tëral nit ñi ci seeni dundin. Waaye nag ci Yàlla moom ka fa gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Tax mu ni innama yatafaadalu naasu bi taqwa, nit ñi ña ngay gënantee ci ragal Yàlla, waaye gënanteewuñ ci ay ngoraki ay askan. Kon ku nam mu tedd nga ci àdduna, am mu wàccuwaay bu kawe ci àllaaxira, na ragal Yàlla. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kat: man sarrahu an yakuna akrama naasi falyattaqillaha. Képp koo xam ne bégloo na ko ngir mu nekk ki gën ci nit ñi, nee na na ragal Yàlla. Ñoo ne ci beneen xadis Yonent bi ne annaasu rajulaani, nit ñi ñaar lañ, rajulun barrun taqiyun karimun ala llahi taala. Waaye nit ku baax ku ragal Yàlla, nee na kooku de ku tedd la fa Yàlla. Ak rajulun faajirun shaqiyun hayyinun ala llahi taala. Ak nit ku kàccoore, nee na kooku de ku texe adi la, ku doye di la fa Yàlla. Waaw, kon ñaar ñooñu rekk ñoo fi nekk, ku ragal Yàlla ak ku ragalul Yàlla. Ku ragal Yàlla mooy fa gën fa ka gën fa Yàlla, waaye ka ragalul Yàlla mooy ka gën a suufe fa Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun aji xam la, xabirun aji dëñ kumpa la. Ay Yàlla ku xam jaam ñi la. Yàlla xam na li feeñ ci ñoom, xam na li nëbb ci ñoom, xam na ki ragal Yàlla, xam na ki texe adi, xam na ki baax, xam na ko bon. Moo taxoon ca suratu Najm mu ni fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa. Kon bu kenn jéem a setal boppam naan ñun ñoo gën ñee, déedéet, ndax nit ñi ci ragal Yàlla la ñuy gënantee, te Yàlla moo xam ki gën a ragal Yàlla. Jayid, Yonent bi waxoon na ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, nit ñi, jullit ñi, seen deret yi ay nawle lañ, seen deret yi ay nawle lañ. Waaye lan loo foor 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 foor, boo royoon tey ki ñu jàpp ne moo gën a suufe, dañ lay jox àtte bi sunu borom di wax naan katabna alayhim anna nafsa bin nafsi, ku rey ni dañ laa war a rey. Waaw, te ki ñu jàpp ne moo gën a foor, Tey ci jamono jii ñuy ki ñu jàpp ne moo gën a fort ci jullit ñi bu rayoon ki ñu jàpp ne moo gën a suufe ci jullit ñi, àtte bi dañ ko koy teg, ndax benn lañ, seen deret yi benn lañ. Waaw, maanaam deretam bu kee bu tuuree deretu kii, moom it dañoo war a tuur deretam. Al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Kon dammul wadii ka dammi rafii, ki ñu jàpp ne moo gën a suufe moo ki ñu jàpp ne moo gën a yëkkatiku, seeni deret ñoom ñaar ñoo tolloo. Jayit lu sopp. Suñu borom mu ni xaalati wax na al araabu kaw kaw yi, ñu ne aman naa, gëm nañ. Kaw kaw ñoo ci yonent bi ne ko gëm nañ. Yàlla mu ne yonent bi xul waxal lahum ñeel leen, xul waxal lam tuuminu gëmu leen, walakin na waaye xuulu wax leen aslam naa jébbalu nañ. Waaw, al arab wax naa ko, waxoon naa ko fi keroog, mooy ñi dëkkee kaw gi dañoo ñëwoon naan yonent bi yaa Muhammad, naan ko gëm nañ. Ah, Yàlla ne Yàlla dañoo ñëw naan yonent bi naan ko gëm nañ. Yàlla ne ko yaa Muhammad, wax leen na leen innakum lam tuuminu baadu, gëmagu leen de, ndax li anna al imaana tasdiqun maa thiqatin wa itminaani xalbin. Waaw, moo nga boo defee mu ne ko gëm Yàlla ak dëggal la ak am kóolute ci sa borom, am xol bu dal, waaw, ci Yàlla. Kon li anna al imaana tasdiqun maa thiqa wa itminaanu xalbin, te loolu amagu leen ko, te yéen a ngi ñëw rek di def lu ñuy tuddee man. Xam nga su ma wax ne laa tubtilu sadaqaatukum bil man, mooy def dara ba pare toppaat ci di ko wax, loolu mooy man. Ñoom nag jébbalu gi ñu jébbalu rek, dañoo ñëw rek topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax rek naan ko ñun de jébbalu nañ, dugg nañ ci lislaam, bàyyi nañ xeex, di ko wax Yonent bi rek di ko wax. Sunu borom na leen yéen a ngi def man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dugg gi ngeen dugg ci lislaam ak bàyyi gi ngeen bàyyi xeex, naan ko jébbalu nañ, jébbalu nañ, bàyyi nañoo xeex ak jullit ñi, léegi xeexatuñoo jullit ñi, comme ni ko askanu sàngam di defee ak ni ko askanu sàngam di defee. Yàlla ne Yonent bi wax leen na leen jébbalu ngeen ngir ragal ñu rey leen, jébbalu ngeen ngir ragal ñu jàpp leen, waaye jébbalu leen ngir da ngeen a bëgg a jébbalu, jébbalu leen ngir imaan dafa nekk ci seen biir xol, wala maa yadxulul imaanu fii qulubikum. Ñu ni aaya bi mi ngi wàcc ci mbooloo ci Bani Asad. Dañoo ñëwoon Madina ci at moo xam ne atu beekoor la woon. Ñu ñëw feeñal ñaari baati seede yi, moo ñu tuub dugg ci lislaam, topp nag di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek naan ko ataynaaka bil asqaali wal iyaal, indi nañ la ay sëf ak njaboot, wala nu xaatil ka, xeexuñu ak yow, kama xaatalaka banu fulaan wa fulaan. Waaw, giir sàngam ak giir sàngam ñoom dañoo xeex ak yow, waaye ñun dañoo ñëw indil la ay sëf ak ay doom, ñëw jébbalu si te ñun xeexuñu ak yow. Yuriduna as-sadaqa, te ba ñuy wax loolu boobu liñ ci jublu woon mooy Yonent bi jox leen addiya, am jox leen sarax. Ñu topp loolu nag di ko ñaax ci kaw Yonent bi salaam, mooy di ko wax rek. Waaw, bu ko defee moo tax aay bi suñu borom wàccee ko ci ñoom, ndax xaalat al-a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin xuulu aslamna. Ba tey it aay bi day tegtale ne gëm Yàlla al iman martabatun a'la min al islam, moo martabatun a'la min al islam. Waaw, mooy maanaam daraja la joo xam ne moo gën a kawe lislaam, ndax lislaam moom mooy nga dugg ci diina ji rek. Waaw, imaan nag mooy nga yëg diina ji di ko dund, kon kooku moo gën a kawe. Islam alladi huwa al istislaam wal inxiyaat bi zahir. Xam nga nee na lislaam mooy jébbalu ak womatu ci zahir, kooku mooy lislaam. Nee na aaya ji day tegtale ne imaan moo ko gën a kawe. Moo tax sunu borom mu ni wala maa yadxuli, duggagul al imaanu gëm Yàlla fi qulubikum seen biir xol yi. Maanaam gëm Yàlla tàbbeegul ci seeni xol de, yeggagu leen ca xaqiqa ba, xaqiqatul imaan yeggagu leen ca. Waaw, lafzu lamma nag li muy tekki mooy amagul, waaye mën naa am. Waaw, tufiidu at tawaqu. Waaw, Lamma yadxuli, boo waxoon lam yadxul mooy kon dugg ci te mën na caa ñàkk dugg, waaye lamma yadxul dugg gu ci, mën na caa dugg nag, waaye dugg gu ci, waaye jàpp nañ ne war na cee mën a duggi. Kon dafa mel ni suñu borom mi ngi leen di bëgg a xamal ne ah maam islaam ngeen am, mais jébbalu ngeen amagum, waaye seen islaam googu bu ngeen ko toppee rafetal ko sàmm ko mën na leen a yóbbu ba ngeen am lan la wax ne amaguñ ko imaan, ba ngeen am imaan. Ibnu Kasir nee na arab yi ñu ñi nga xam ne ñoom la suñu borom tudd ci aaya bi nekkuñ ay naafiq, waaye ay jullit lañ. Ay jullit lañ nag dañoo ñëw jébbalu, waaye nag xam nga wax naa kaw kaw daan dofe, waaye tax nag ñu topp yent bi di ko wax, di ko wax ba sunu borom wax ak ñoom, waaye nekkuñoon ay yéeféer. Ndax bu fekkoon ne buñ nekkutoon ay jullit, waaw kon dégg nga ay jullit lañ, nekkuñoon ay naafeq, waaye nag imaan moo duggagutoon seen xol, ñuy jéem a wooteel seen bopp ay maqaama yoo xam ne moo gën a kawe fi ñu toll, ndax ñoom ci lislaam lañ toll, yeggaguñ ci liimaan, ci woote woo liimaan, ndax aman naa aman naa, Yàlla ne wax leen ne aslam naa, su borom wàccewaat leen ba fi ñu toll daal di leen fay teg, mooy ñoom ci islaam lañ toll waaye yeggaguñ ci imaan. Waaw, waaye nag nekkuñoon ay naafiq, ay jullit lañ. Loolu nag Ibnu Kasir wax, dégg nga, comme ni ko Buxaari yi njortee, njort Buxaari yi moom dafa njort ne ñoom ay naafiq lañ, dégg nga. Waaw, te bu ñu nekkoon ay naafiq, ah kon suñu borom da leen di gàccaal, waaye fii gàccaal leen, day na yar. Waaw, wax leen rek, day wax yéen bi ne ko wax leen ne du ngeen nekkagu leen ay iman, nekkagul ci yéen, wax leen ne rek islam mi ngi ci yéen. Yàlla ne neen wa in tutiu, bu ngeen toppee allah Yàlla wa rasulahu ak ndawam la, laa yelitkum du leen wàññi min amalikum ci seen jëf yi shay'an dara. Bu ngeen toppee Yàlla ak yeneen ba ci sellal ak dëggal ba gëm Yàlla gu mat sëkk nekk ci yéen, ngeen bàyyi man gi ngeen def yéen saa salaam, mooy topp di ko wax rek li ngeen def, naan ko ñun jébbalu si nañ, jébbalu si nañ, indil nañ la nangam, indil nañ la nangam. Kon bu ko defee suñu borom dana leen fay fay goo xam ne fay gu mat sëkk la, dara du ci wàññeeku. Ndax inna Allaha naka Yàlla gafurun jéggale akoon la, rahimun aji yërëm la. Yàlla ku màgg njéggal la, ku yaatu yërmande la. Bu ñu waxee, bu ñu tëggee baat faulun, wala ñu tëgg ko failun tufidul mubaalaga, waaye ne loolu Yàlla ku ko mën la lool, Yàlla mën na ko lool. Al xufru mooy njéggal, ñu tëgg ko faulun mooy gafurun, kon Yàlla ku mën a jéggale la lool. Yaa ngi dégg rahim, dégg nga, rahmatun mooy yërmande, ñu tëgg ko failun mooy rahimun, dégg nga, kon Yàlla ku mën a yërëmaate la lool. Kon loolu nañ ko xam, kon nañ ko yemale foofu ba beneen yoon, dégg nga.